Yéenekaay bi di Les Échos xëy na tey la bisab dëgg gi ngir Déthié Fall, soxna Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara, Guy Marius Sagna di ñu nu jàppoon ci kaw manifester yu nu fi namoon 17 juin 2022, ca mu doon manifester gu préfet tere Ndakaaru. Yéenekaay bi ne maître Abdoulaye Wade nag ngir ak njàppale yabal nab délégation ca kër Déthié Fall. Moom Déthié Fall mi yéenekaay bi di Les Échos jàppee jàmbaar ak dëgërug soldaar gu mu wane dëgg ci nattu bi, xeful raful ñu ne ngir wéyal combat bi. Sud Quotidien jàpp ne tey opposition bi ci audience spéciale la ñu ne ca seeni ñooñ ñi nu ci jàpp daañu xam nu seen ëllëg di tëddee. Ña ñu duppee nag brigade spéciale ci ñu toppee woon leen pexe yi bëggoon dem dali ci jumtukaay Sénégal gi ca Cap des Biches. Source aané buñ fa songe woon deret yu bari dina fa tuuru, ndax takk der yi jumtukaay Sénégal yu mag yi ñoo koy faral di garder, yu yemamaay yi ñu koy dénk sécurité privée. Yéene kaay bi ñëwaat ci aveu mu ne di xibaar yu ku naan Mor Gueye wax takk der yi ci nañu naroon a songe ji Cap des Biches. Cocktail molotov li mu ne ñu ngi ko defaree ci kër Ousmane Diouf ca Tëngéej. Essence lañ doon jaxaseeg asib, eau de Javel ak moutarde ngir kalaate gi gën a tar. Observateur moom ñëwaat ci jaar-jaar yi Papa Ousmane Seck mi ñu teg loxo ngir terrorisme ci waxin, ay njàngam, jaar-jaaram, digganteem ak Ousmane Sonko, duggam ci Pastef. Waa Pastef géewul ñoom ñaawlu ba fa ñaawlu yam sax jàpp gi nu ko jàpp moom Papa Ousmane Seck, ndax dañoo gis ne lañu ko toppee dara wéru ca. Manifesté yi ci réew mi nag ak fitna gi muy àndal moo waral maître Abdoulaye Tine ci yéenekaay bi di Réew mi jàpp ne loolu dafay tere am élection yi. Waaye waa Benno Bokk Yaakaar a nga mel ni ñuy dànkaafu état bi ci xët bu njëkk bu Le Mandat, nataalu soxna Aminata Touré. Benno Bokk Yaakaar di ca sàkku ci état bi mu respecté ab ba nu jàpp ngir wotey député. Mu mel ni moom président ma nga cay tontu, ndax ci enquête ma ngay xamal opposition bi ne am na nag ay rëdd yu kenn dul jéggi. Ci Vox Populi, kilifa gu tedd gi, xalifa njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, naan ko moom président Macky Sall ak lu mën a xew bul mës a ubbi sa gémmiñ di tontu, ndax nag li wolof naan su ñëpp yemee am ñu gedd seen cër ca nag kilifa soo melee ni ñëpp matatoo njiit. Serigne Maodo Sy Dabakh ci Vox Populi teg ca ni daa am ñu bëgg a yàq réew mi, ca loolee amul ragal ak wax ka las ne Tiwaawoon daal lalal nañu ñaret tapis rouge président Macky Sall. La Tribune moom li ko yéem ci weneen wàll mooy 21 milliards yu nu def ngir taaral corniche ouest bi ci Ndakaaru, ca moo ne ñu ne 1 milliard ak 300 millions tere yegg l'hôpital Jaxaay 11 at ngi. Yéenekaay bi ci gàttal jàpp ne yëf yi daal ak yàq ngi ci. Xibaar buy neex sekkee nag njaween yeeg tabaski gi nu dëgmal di xar du manqué, ndax su weesoo li fi ne lool doy lool macha Allah ak la daa jóge fu mel ni gànnaar, dina amit xar yu jóge Mali nañ ko daa defee, ndax kilifa yi Mali jàng nañ ci Le Quotidien joxe nañu ndigal ubbiku frontière bi ngir xar yi jàll. Sira Dramé tur wi miinu leen ko, waaye suñ ne soxna si sàccoon bébé Aïda xel yépp dellu si waat. Sira Dramé 28 at la am, fekk baax ca Gambie, ne ci buum amul takkandeer. Ci Libération ma nga ca naan xale bi defu ko lu mitti, da ko doon sax toppatoo nde doom ji mu jural boppam, doom ji mu bëgg lool ca borom bi joxugu ko cib sëy, ëmb na ñaari yoon mu ne mu tuuru, bëggatul woon sax mu ne bébé Aïda taxali ko ak moom. Coupe du Sénégal, Casa Sport mel ni moo ko gënoon bëgg gaañi, moo tax xeex na ko jëlaat ko ñeenteel bi yoon booleeg championnat bi ren. Gàcce ngalaama ñoom club Casamance bi. Stade yéene kaay jàppe ndam li doublé historique buy dugg ci taarix. Lamb ji moom Abdou Bakhoum amul njott gu rafet ci Modou Lo Ama Baldé, nee na sax ku ko tëgg boo moywul kaso ngay mujj di lum jàng ci sunu lamb. Yéene kaay bi xamal ñu ne jamono yi Ama Bombardier la ñuy démarché. Gris 2 moom noppi na ngir daje ak Franc ni ko amateur yu bari bëggee, ay soppeem naka noonu di lu nu jàng ci sunu lamb.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Hadj Assane Gueye. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na gën na ca fas Déthié Fall, Mame Diarra Fam tey lañ leen di jugé ci altine bi ca audience spéciale gannaaw manifester bu ñu bi fi amoon te ñu tere woon ko 17 ci weeru décembre ci weer wi ñu ne. Waaye tamit naka noonu maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara dañ koy jugé tey ci altine bi ca tribunal bu grande instance bu Guédiawaye. Mbiru di lu doy waar am foofe ca Ceuta ak Melilla ca frontière ba ca réewum Espagne, ay doomu Afrique bëggoon fa wutali force barrage bi ñu toroxal leen fa, doon leen dooru metti, am sax ñeen ñu ñàkk seen i bakkan. Président bu collectif bu doomu sénégalais ca biti réew nag mer ba futu di nag o dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy dalal ñooñee di jógee Afrique di wutali biti réew, ñu fexe ba sàmm ak charte bi nga xam ne Nations Unies moom moo ko signé ak ñoom ngir ñu fexe ba aar ñii di migrants. Tabaski 2020 5000 ak Tabaski 2022 5500 xar la ñu autorisé ñu génn Mori Mali ngir dugg fii ci Sénégal. Lim bi nag ñu jàpp ne néew na lool sax. Ministre bu élevage dégg ngeen ci biir xibaar ci ay leeral. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Aliou Ba, Yacine Pouye moo nekkoon ci digital bi. Fekk 10 simili ak bismillah.
Nu dooree ak Casa Sports bi teg tànk ci footballu Sénégal gannaaw championnat bi démb foqati na waat loolee di Coupe du Sénégal digganteem ak waa Étoile Lusitana. Yëf yaa ngi xewe woon ca Thiès, ca Stade Lat Dior. Youssouf Bodian.
Casa Sports teel na lem match bi, teel a dugal ci 21e minute. Abdou Seydi di capitaine am moo dugal.
Ci ginnaaw sa Raymond Diémé Ndour daal di dugal ñaari but, moom sax la ñu tàbb mu nekk joueur bi gën a ràññeeku ci final bi.
Final bi ñu ngi gagné 3-0, xanaa kontaan rek lañ ci jëlee. Métti na trop, waaye dañoo gëm suñu bopp, moo tax Yàlla may ñu tey ñu gagné 3 buts à 0.
Lan mooy différence bi entre yéen ak Lusitana? Lan moo def différence bi?
Différence bi ak ñu ne Lusitana collectif la ak suude suñu biir rek, moo tax suñu borom may ñu leen, parce que match bi noonu mënutoon yomb, final moom musul yomb.
Étoile Lusitana amoon na jafe-jafe ngir dugg ci match bi ci kanam adversaire bu ko ëppoon doole, di kaddu joueuram bi di Gora Diouf.
Waaw, final bi maanaam ni ñu ko dundee métti na trop, wax dëgg Yàlla, parce que bett nañu. Yaakaaroon nañ suñ ñëwee fii dinañ gagné final bi, maanaam amoon nañ confiance su gagné final bi.
La moo tax tey kon doxul sa gis-gis?
Parce que suñu entame match moo baaxul. Niñ duggee si match bi, c'était pas ça, baaxul. Ñu ñëw premier mi-temps, ñu jël benn bii bu bett, ñu bëgg a ñëw pour égaliser coûte que coûte, ñu bàyyi espace ci ginnaaw, gars yi exploité ko, dugal ñu ay bii. Waaw, expérience bokk na si ak niveau bi ñuy jouer aussi ñoom.
Casa Sports def kon doublé coupe championnat, ñu daal di ko jëbbal prime 30 million ci franc CFA. Étoile Lusitana mi ñàkk final bi, 20 million lañ ko jox. Youssouf Bodian ca Stade Lat Dior bu Thiès pour RFM.
Ñooñu doon jonganteel di waa Lusitana ya tam, seen kenn ci seen kilifa yi di Laurent Mendy yëkki na kàddu wax si ni mu gisee xale mi ak itam naka la jàngatee seen jaar-jaar ba yegg si fii ci final bi.
Dañuy vraiment féliciter Casa Sports bi nga xamante ne moo gagné tey coupe bi te gagné woon championnat bi ci saison bu mag bi ñu def. Ñuy féliciter seen entraîneur Ansou ak équipe bi ñëpp, Ale Casa ñëpp quoi, di leen ñaanal vraiment ci Coupe d'Afrique bi ñu sori si. Waaw, di wax ne tey jii moom gagné nañ ñu, waaye li ñu gagné nii xalaatoon nañ ne xëy na buñ ñuy gagné foofu lañ ñuy gagné. Boo gisee li ñu gagné tey, expérience boobu mu ngi si. Ñaareel bi mooy tey tamit dañ xala ragal parce que ku xam Lusitana xam ne niñ daan joué ak tey du benn. Lii waral ragal gi mooy boo gisee lii gën a élémentaire si technique dan ko raté tey, surtout joueurs yi ñu gënoon yaakaar, muy wàllu li naan passe sécuritaire, passe boo xamante ne da nga koy jox rek kii la jege mu dem si moom. Yooyu yëpp dañ ko raté tey, ak yeneen yoo xamante ne tey moom lañ daan def dédoublement yi pour mën a indi si góol bi. Loolu tax sax première période bi góol bi presque laalul lu bari góolu Casa bi ay bal, parce que aussi tey dafa bari ay défaillance technique. Techniquement vraiment beaucoup de joueurs tey ñi ñu gënoon yaakaar dañ passé complètement à côté, te loolu du seen ñàkk man football, mooy bés bi nii mu toll, loolu moo leen xel a ëpp doole. Bu pare itam amuñu expérience. Tey xalaat naa ne tam lii ëpp si match bi foofu lañ ko ñàkk.
Ñu jeexal ak Sadio Mané, Imam Seydou, foofu ca Allemagne ga mu nekk nag, 17 bi lay boot ci boobulee équipe. Numéro la bu nekkoon ca foofa te genn suwar jëlu ko woon, mu bàyyee ak Leroy Sané numéro 10 ja, ndax ne la mu bëgg mooy bind taarix bu bees ak numéro bu bees ci réew Allemagne googu. Réew Allemagne googu sax ba léegi ñi ngi waxtaanee ak waa Lewandowski. Nee nañu ba léegi daal waa Bayern ni nangu woonu ko bàyyi mu dem. Démb seen directeur technique ba nee na ñu ngi koy xaaree ne 12 ci weeru sulet gi ngir mu ñëw ci waajtaay yëpp saison bii di ñëw. Wax itam ca Italie, kii di Paul Pogba dina dellu ca moomale réew gannaaw bu mu foolee Manchester te yëf ya doxul foofa. Dina xaatim kayit bu nekkul tey nekk ëllëg ngir dellu ca Juventus ya nga xam ni foofa moom jot na faa toj.
Sadio Mané nag 10 daa jekk ci moom.
Waaye moom nee na 17 lay jël boot ko.
Jekk na ci moom.
17. Waaw, Yàlla na ci def barke ndax mu jar.
juróom-ñaar.
Te itam mu def toj foofa.
Na fa toj incha.
Mën naa toj foofu moom te di toj foofu sax.
Mën na ko de. Man de gëm na ko toj. Léegi nag xam naa doomu Sénégal moom dinañ gën a bàyyi xel Bundesliga de.
Waaw, foog naa ne dinañu demooy tuuti Angleterre, ndax itam domp sax ci sat la bokk.
Am na sama benn xarit nee na dinaa xool Angleterre rien que pour xool ñuy dóor Liverpool. Jaajëf mënal jaan ci ñor.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar ñeel caade dañ ci ànd ak Anna Rocha.